Sa bés bi, lan nga ciy yëg tey?
Contentement, mbégte boo xam ne mënuma ko mesurer, macha Allah. Ak voilà, je suis émue, mënuma wax bu baax. Kontaan naa trop, kontaan naa bu baax, damaa kontaan tey.
Waaw, ñu gis ni da nga battre record dot yi. Gars yi ñu ngi doon dégg ay 5 millions ak 4 millions. Ñu dégg bii plus de 30 millions, madame Seck.
Macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant sama yaay, sant sama pap, sant sama jëkkër, macha Allah.
Ñu ñëw fii gis sa mbokk yi teeru la fii tey, kenn amul foo jaar. Nit ñi loolu lan nga leen dig, lan nga leen dig?
Ah, damay wax ne rek baax rek a am solo, baax rek a am solo. Donc nit ñi kenn mënu leen louer. Bu fekkee ne nga dëkk ci gox, franchement, yëg leen, bëgg leen, di leen tiitaroo à chaque fois, nii rek la mën a demee. Donc dama naan rek jërëjëf waa Ñaari Tali, samay xarit, samay mbokk. Tey nit jóge na fu nekk pour man, te du loo xam ne dama leen ko defal. Donc defaluma la Yàlla lu tax ma mérito lii, damay sant Yàlla rek, macha Allah, voilà.
Ani Moussa Seck, Moussa Seck lu muy xaar pour ñëw?
Dina ñëw bientôt incha Allah, Yàlla baax na, ñaanal leen ko rek, voilà.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, c'est gentil de cœur.
Borom téléphone dañuy direct.